Tey seen rôle ak problème yi bu tayee xëy na Arabie Saoudite, bu subaa gaa ñi yuuxu Algérie, bu gannaaw subaa ñu yuuxu Turquie. Noo gis ne xëy na war nañ ko mën a doxalee ba mu am coordination quand même à leur niveau?
Da nga lim léegi réew yoo xam ne da nga leen lim yépp ñuy réew arabe. Réewu naar nga lim. Donc c'est un phénomène, comme j'ai dit tout à l'heure, particulier, c'est-à-dire bu ñu bëggee régler yenn questions yi, duñ ko généraliser. Cette question, elle est particulière. Depuis que réewu naar yi commencé di génnee ña fa newoon, dafa am ñu doon liggéey liggéey bii ci ñoom seen réew yi. Ñooñu, Arabie Saoudite ak pays du Golfe en général, dañ nekk di leen génnee seen dëkk. Donc dafa am besoin bu am foofu ci liggéey. Contre ma sax loolu, mais état mooy former ñi nga xam ne ñoo fa war a dem. Munoo wax dama bëgg dem nekk jànq te xamoo na ñu nekkee jànq ci réew yi. Dafa am préparation. Munoo bëgg génn Sénégal dem ci beneen réew te xamoo nu ñuy dundee ci réew yooyu, xamoo seen réalité, xamoo nu ñuy évoluer dans des pays développés. Yooyu yëpp dañ leen ko war a jàngal, jàngal leen yoo xam ne bu may def détail bi mën na yaatu. Mais tu ne peux pas, munoo bëgg a nekk jànq te munoo def nursing bu mag ak bu ndaw bu liir, munoo def course, munoo ràññee buy def course lan ngay jënd. Man bëri na xale yoo xam ne tey boo leen tegee supermarché, mënuñu ràññee sax fromage yi fay jaay, mënuñu ràññee fruits yi, te nga ne yow yaa yor nar a yori kër. Soo demee tey ci réew arab, xamoo nu ñuy lekkee, nan la ñuy naanee seen soupe avant, lan lañ ciy teg, lan moo ci topp, seen thé yi bu léger, teewu chai, teewu leneen, menthe la wala noonu, xamuñu ko. Jàng la war a doon, parce que migration bi industrie la boo xam ne réew mi, état bi daf ci mën a génn. Dafa war a mun a former ay nit yoo xam ne dañuy dem liggéeyi bitim réew.
Mais xam nga fii, comme ni ñu koy defee rek ci ñuy jóge xëy na ci yenn dëkk yi di ñëw Ndakaaru, da nga naan bu ma demee foofu laay jàngee, da ngay ñëw, sa patron moo la naan defal nii, nii lañ koy defee.
Dakar te Dakar Pays sous-développé nga nekk, les gens ne sont pas exigeants comme yenn réew yi.
ngeen di dem ba keroog ngay mën.
Am na dëkk yoo xam ne soo ñëwee di liggéey, mënoo dresser table à manger, dañ lay yóbbu fi ñuy raxasee douche parce que xamoo liñ lay doyee. Il y a des règles minimales. Fii Sénégal rek la ñuy taf yëngal, mais soo bëggee génn bitim réew, da ngay waajal sa bopp, jàng. Donc structure yooyu di jàngale nag, ñoom dañu war a ñëw feelu état, c'est-à-dire l'état aussi doit accompagner, parce que responsabilité état lañ nekk comme gum ñi nar a former ñooñu ñëpp. Évidemment moom am na ay ministère am de la formation, am na ay ministère am d'éducation, am na ay ministère am de l'artisanat, am na même ay AEMO, mais l'état n'organise pas ça. C'est-à-dire tey bi problème bi amee rek, jàppoon naa ne, foogoon naa ni état dafay taxawal une institution spécialisée pour répondre à cette question précise, wala mu jël prérogative yi jox ko la direction des Sénégalais de l'extérieur, parce que lu bees la lu ñëw tafu ci kaw émigration bi bu normal bi. Dafa am phénomène bu bees bu xew.
Mais loolu sentiruñ ko ba tey jii.
Ah, sentir nañ ko bu yàgg, c'est que wax nañ ci bu yàgg déjà.
Non, pas phénomène bi, mais xëy na mesures yi ngay xaar carrément pour accompagner ñooñu.
Xam nga, man duma état. Li ma xalaat.
Mais yor nga organisation, war ngeen mën a xëy na gisee ñi yor liggéey boobu.
Moo tax ma xalaat yor organisation, bind ñi ma war a bind. Même le ministère de la famille bind naa ko pour dire que romb naa sax affaires étrangères, romb naa ministère des Sénégal de l'extérieur, parce que man du ma tëb rek di bind le chef de l'État. Am na ay structure, bind nañu, wax nañu suñu présence, wax nañu ne ci lii la ñuy yëngatu, mais état moo lay soxla wax ak yow, bu la soxlawul doo wax ak moom. Mais sa xalaat nag war nga ko yéwéne nit ñi. Yéwéne nit ñi mooy ku laata tukki war nga wàcc sa tukki. Soo waajee sa tukki bay génn, le minimum mooy nga mën a jàng làkku réew ma, nga mun ko wax. Mais nit ku la gàdd di la yóbbu ci dëkk, munoo comprendre sax moom li muy wax, munoo xam li nekk ci kayit bi ñu la signé loo, nga signé loo xamul. Soo demee, lu ñu la def yaa ko teg sa bopp. Soo demee bitim réew, signalé woo sa bopp ci sa consulat, demuloo ci sa ambassade, parce que préparé wu ñu la à la vie à l'extérieur.
Muy indi beneen responsabilité gannaaw état, mu di sensibilisation ci waajur yi, xëy na ndongo yi ni ñuy xale yi, seen doom yi ni ñuy demee, wala mais ñiy dem ci seen bopp tamit.
Xam nga, dem ci seen bopp moo fi bëri. Moo tax ma ne dañ ko war a état mooy organiser, c'est-à-dire état dañu ne taal bu tawee boy fu ne nga koy taale. Alors état tey dafa am problème déjà d'emploi des jeunes. Loolu dafa war a doon ci moom une manne, mu war a xam ne lii su ma ci duggee dinaa mën a jël sama jeunes yu bari liggéey loo leen te mu jaar ci yoon. Parce que les Philippines ñooy l'exemple le plus patent. Dañuy jàngal seen njaboot anglais, jàngal seen njaboot xeetu liggéey, mais bu njaboot bi di génn par groupe, dañuy négocier ak état boobu, ñu am un salaire standard. Nations Unies, presque système bi yëpp ñu ci bëri Philippines ñooy liggéey ak ñoom. Am salaire standard boo xam ne mooy fay nit ki, mooy jël sécurité sociale am, seen santé mag yëpp nekk ci biir, mais état sax daf ci am ristourne boo xam ni moom lay financer association yi formé nit ñooñu pour ñu dem tukki. Donc état war na ko def déjà rek buntu wut liggéey pour ay nitam. Il y a ce qu'on avait appelé la migration circulaire. Xëy na occidentaux yi ñoo ko indi woon. Le mal de l'état toujours, c'est de ne pas se préparer à répondre à certaines questions. Su kële ñëwee ne nii laa bëggee, yow nga wax ni nga bëggee. Moo dal Arabie Saoudite, ñëw na wut agence ne nii la bëggee. État dafa war a wax ne man nii laa gisee. Ñu négocier ci loolu pour mun a am ànd ci wuti liggéey bi. Maintenant wuti liggéey bi niñ ko wutee baaxul.
Ni ñu demee problème la. Sànq rek maa ngi dégg ci seen chaîne bi koo xam ni mu nga ci ay geôle di wax ne am na difficulté, am na coono. Donc ñu bëri ña ngi fa nekk. Li may proposer man de concret mooy que l'État sur lii mu def taxaw seetlu, déboucher canaux yëpp, maanaam ñëpp ñi nga xam ne génn nañu nu ñu warul a génne, dem nañ nu ñu warul a demee, nekk ci difficulté, nañ fexe ba dem négocier lu leen ci génne ba pare, ñu organiser waat, formuler waat yeneen disposition yoo xam ne mooy accompagner ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem pour tukki.
Donc au-delà de ces mesures, dans l'urgence, foog ñu taxawaat xool affaire bi naka la
taxawal une structure. Il faut ñu taxawal loo xam ne, je ne sais pas si c'est le directeur de la des Sénégal d'extérieur moo koy diriger, mais il faut une structure spéciale bu taxaw nekk ambassadeur yi réew mi, même bu ko neexee mu jokkale ko ci boppam, mais fépp fi am fatt-fatt moo xam ñi bëgg dem bi. Te maa ngi lay bëgg wax leen rek, soxna Ngoone, mooy ñi bëgg dem Occident, muy France ak Europe, 11 % rek de la migration africaine. 89 % de notre migration est en Afrique. Mais lu tuuti loolu nga xam ne moo nekk dans les canaux, nañ ko dem génnee ji, jël suñu yëf, tabaxee ko suñuy réew, tabaxee ko bitim réew. Liggéey am na ci réew mi buñ ko organiser. Lii nag buñ koy wax, ña nga xam ne am nañ seen liggéey ba toog taxuñu ñuy wax, ñi trouver seen filon ba topp ko taxuñu ñuy wax, intellectuel yi nekk ci système yi di liggéey taxuñu ñuy wax. Ñi ñuy wax mooy ñu jóg gëlëm di dem te xamuñu fu ñu jëm ndax difficulté jamono.
Mais ku jóg mën leen a yóbbu.
Ñooñu la ñuy organiser. Famille yi aussi, il faut ñu def un cri du cœur vers les familles. Gënaat la bi ci biir kër yi nañ ko bàyyi, ku amul bokkuloo nañ ko bàyyi, nañu bàyyi ñu ñoxal seen njabootu ñuy dem di wuti lu ñu amul. Te nit ñi yemale tuuti seen bëgg-bëgg, yemale sa bëgg-bëgg. Waxuñu la bul lekk, waxuñu la bul naan, waxuñu la bul faju, waxuñu la bul dëkk ci kër, mais soo mënul am cheveux naturel bu ko wut, soo mënul woon am néeg bu nekk extra plat bu ko wut, soo mënul am iPhone la xaw ma téléphone yu pas inutile mais yoo xam ne superflu la. Na nit ñi wàññi tuuti seen bëgg-bëgg. Ñëpp mënuñu xëyandoo am kër, xëyandoo am oto bu mag, xëyandoo am tout, am gànjar, ça va être difficile.
Def loo mën daal.
Te soo ko bëggee torop dafay jafe. Loolu nag famille yi ñoo ci dimbale xale yi. Mënoo tëb tëb jëgg teg sa njaboot lu mu mënul, rawatina xale bu jigéen.
Gërëm la bu baax, am na solo. Kon kàddu yooyee nga daanelee, madame Ngoné Ndoye moom la ñu doon dalal, mooy présidente FEMIDEC, association femmes enfants migration et développement communautaire. Ñu doon waxtaanee ci wàllu tukki ak ay dogal yu mu jàpp ni war nañ ko mën jël suñu mënee ja bëggee jàppale sénégalais yi. Gërëm la bu baax kon soxna si ci teewaay bi ci xibaaru digg bëccëg bi.
Merci.
Wéyal kon yooyee xibaar ak syndicaliste yi l'hôpital Abass Ndao, assemblée générale ba nga xamante ni doon nañ ko amal, ñoom seen i payoor la ñu bëgg a jot à temps. Ne nañ mënuñu di liggéey, xaalis di dugg ca l'hôpital ba te balaa ñu leen di fay ñëpp daje. Ñu joxoon ci baaraam nag gestion l'hôpital ba, waaye it meerum Ndakaaru Khalifa Sall ngir mu ñëw leeral bi situation. Ña ngay diggee banque seeni loxo bu fekkee ni réglé wuñu bi situation. Sidia Ndiaye bu FGTS moom moo yëkkati kaddu gi gannaaw ndaje ma ñu ci amaloon.
Maanaam hôpital boo xamante ne mu ngi dox, production baa ngi dox, ñu ngi jaay ticket yi, xaalis baa ngi dugg, état bi di joxe ay subvention, mairie bi di joxe ay subvention, hôpital bi mënul fay à temps. Chaque mois ay retard yu dul jeex, te ñu ngi nii di dem ci tabaski. Depuis ay at fay ñu heure supplémentaire, depuis ay at fay ñu ay motivation, depuis ay at fay ñu allocation familiale, prime de transport. Ma ne loolu dafa war a dakk. Dama ne dafa am ñoo xam ne dañuy retraité, ñu maintenir li ci kër gi di leen fay li nga xamante ne amuñu ko woon. Loolu dafay jeex. Mu am aussi recrutement yoo xamante ne ay contractuels abusifs, ku leen neex ñu recruter ko. Ambulance clando fii ambulance dañ ko gis, ambulance clando boo xamante ne fële la ci mbaar bi lañ koy gaare, képp ku feebar ñu encaissé ca xaalis mu dem seen poche.
Ñu dem ba kon fële ca Tëngéej, foofee nag ñii di transporteurs yi ñoom itamal nañu am ndaje ci bankuk loxo gi. Yenn ci transporteurs yi doon nas fas ko yéene amal fii ak 17 fan, 17 ci weeru août bi. Kon la ñu ko bëgg daal di banque seeni loxo ca yëngu-yëngal googee nag, nee nañ duñu ca bokk ca ndaje ma. Ñoom it am na ku ñu taxaw jox ko kàddu gi, Sëñ Fallou lay wuyoo, ñu teew lay kàddoom.
Bokkuñu tam ci décision bi ci jël muy dem grève. À notre niveau, syndicat professionnel des transports routiers du Sénégal lañ tudd. Kon liggéeykat yi nga xam ne ñooy liggéeyal transporteurs yi, ñoom lañ jiite, maanaam chauffeurs yi ak receveurs yi ak ñu mel ni ñoom, contrôleurs yi et cetera. Ñooñu la ñuy défendre seen i intérêt, di xeexal seen i intérêt. Te ñun chauffeurs yi ñu xam ne tam ñun li ñu war a xeex ak li ñu war a xeex, waaye boobu xeex ñun jàpp nañ te suñu xeex moo tax ñun bokkuñ ci. Tomb boobu tam tax na ñun du ñu ànd ci grève bi, parce que d'accord ñu mukk autorités yi seen loxo génn ci gare routière yi. Au contraire, dañ leen di ñaax, wax nañ ko barki démb, pour que organisation de compétition yi am ci gare routière yi ñu bañ koo bàyyi chauffeurs yi, te autorités yi nga xam ne ñoom ñoo neutre di ko organiser suñ bëggee jàmm di am.
Mais on ne peut pas être juge et partie. Syndicat mënut a organiser ay élection ci syndicat boo xam ne ci barab boo xam ne syndicat yi fa daje ñëpp ànduñu ak moom.
Xeex gi nga xamante ne nag moom la ñuy xeex càccuk jur gi, rawatina fas yi, ca Chérif Lo la ñu tàmbalee benn programme test ay puces yoo xamante ni dañu koy def ca yooyee mala ngir fu ñu mënti dem, même suñu génnee frontière bi, ñu daal di leen di jàppaat, delloosi leen ca seeni borom. Loolee nag ñi di éleveurs yi rafetlu nañu ko, mu di loo xamante ni ministère bi ñu dénk wàllu ko càmm gi moom moo ko sumb. Boobee liggéey lëkkaloo ci ak ay partenaires yu nekk ca bitim réew. Cheikh Anta Diop ma nga woon ca kër Chérif Lo.
Lii de, kenn dootul mën a sàccu fas di ko toxal fenn, même ba ci bitim réew. Di ay puce électronique, di ay xarala yu yees yoo xamante ne dañ koy dugal ci yaramu fas wi. Loolee moom mooy mandargaal tur wi, sant wi ak sax ki ko moom. Di ab projet boo xamante ne waa direction développement des équidés nekk ci ministère bu élevage ànd ci ak ay partenaires, ñoom ñoo ko amal.
Te nag dama ànd ak ay partenaires pour ñu ñëw tester benn logiciel bu ñu defoon pour gérer la base de données. Maanaam normalement fas bi, agent vétérinaire bu taxawee ci fas ak lecteur am, dina xam ne fas bi diw moo ko moom. Mais lu tax mu mun na xam ne diw moo ko moom mooy logiciel bu ñu indi. Maanaam logiciel bi dañ ko installé, mun na nekk ci portable, mun na nekk ci ordinateur. Moom bu yoree lecteur am rek, bu identifier fas bi, numéro bi day feeñ ci ordinateur bi ak information yoo xamante ne moo ci nekk.
Fexe nag ba xeex wàllu càccum njur gi, xeex yenn feebar yi, moom moo tax lu nu mel am di mbir mu yees mu dikki fii ci réew mi.
Loolu dinañu dimbale pour xeex sàcc bi, parce que puce yi ñu yor dafa am benn ñetti numéro yu jiitu ci numéro yi. Numéro yooyu moo wane ne fas bi Sénégal la jóge. Par exemple Sénégal pour le moment 686 la. Nee naa leen bu fekkente ne yor nañu lecteur bi, dinañu xam ne fas bi déjà Sénégal la jóge.
Ñi ngi fii ci Chérif Lo, di ab commune digganteem ak Tivaouane toll ci 5 kilomètre. Fii de la ñuy doore mbir mi. Boroomi fas ñu ci bëri jóge ci tool yi indi seeni fas ngir ñu bokk ci li nu mel.
Puce yi moom dafa am solo trop, parce que sunu fas yi dañ koy sàcc, muy réer, duñu xam fu ñu koy seetee. Dañuy wax ne même puce yi sax, bu ñu demoon ba mën koo def sax ci nag yi day baax, parce que nag yi ni ñuy sàcc fas yi noonu la ñuy fa sàccee nag yi. Waaw, waaye nag comme que ci fas yi lañ toll te defoon nañ duñ am loolu te am nañ ko, dañ ci kontaan bu baax nag.
Éleveurs yi ak borom fas yi ñi ngi sàkku nag ci nguur gi mu taxawu leen bu baax a baax, te it projet bi nu mel ñu mën koo yaatal ba mu mën a daje région yi ci réew mi yépp.
Cheikh Anta Diop, màggalu ko ñaari rak yu Cheikh Ahmadou Bamba ca Ndar jàpp nañ ko 5 fan ci weeru sattumbar. Foofee kilifa ya bokk ca kuréel ya, ñoom ñëpp nag ñi nga taxaw ngir organisation bi jaar yoon ci wàllug karange. Ña ngay déggee ni lépp lu di mesure danañu ko fa jël foofee ca Ndar ngir dara bañ fa am ci wàllug jafe-jafe ci bisub màggal gi, bu laata màggal gi, waaye it bu ñu noppee ba ku ne mën a ñibbiwaat sa kër ci jàmm. Ndar ñu fekk ci fa Ousseynou Diop.
Réunion bii di CRD ñu ko doon amal ngir wàccal màggalu ñaari rakk yu Serigne Touba Mbacké Xaadim Rasul ci diwaan Ndar Géej. Diir bi mi ngi toll ci 3 ci ay waxtu. Comité régional bile, gouverneur bu région bu Ndar moo ko doon jiite. Kilifa yi nekk ci diwaan Ndar Géej ak kuréelu ñaari rakk yi waxtaan ci ay ponk yu bare te déggoo ci, rawatina ci nañu war a jàppale ñi di pèlerin yi.
Mbirum ndox mi, mbirum courant bi, mbirum cet gi, mbirum lekk gi, mbirum hébergement bi, mbirum restauration bi, mbirum santé bi, mbirum dem bi dëkk bi, lépp ñu waxtaane ko ba jàpp ni daal fi nu jëm ñu menoon fa.
Diwaanu Ndar Géej, xew-xew bu fi am wàllu kaaraange gi dañ ciy taxaw, tax kilifa yi nii am na ay dispositions sécuritaires yu mag yoo xamante ni jël nañ ko, rawatina ci bërëb yi taalibe yi di dal.
Police, armée, gendarmerie, douane, ndax la ma nekk si liggéey dañuy mutualiser suñu moyen fi mu ne ak suñu xam-xam, ñu tase wax naka la ñu mën a defee couverture sécuritaire bi, parce que su fekkoon sax benn point la amul jafe-jafe, mais site yi dafa bari lool ci Ndar, foo dem rek site la. Ba tey foog ñu am beneen taxawaay boo xamante ni le moom taxawaay bu mucc ayib lay nekk sa président d'accord na ci ak ñoom.
5 fan ci weeru septembre ci atum 2016 day tombeek altine bu njëkk ci weeru septembre. Kilifa yi déggoo ci yëkkati raay réew mi ngir sargal Serigne Touba Mbacké Khadim Rasoul.
Moom mu jël décision, le gouverneur de la région, yàlla yàlla fay ko, associé ñaan googu nu ko ñaan ak levée de kuréel bi nga xam ne daanu yëkkati drapeau national yi pour màggal Cheikh Al Khadim, kon mu lu mag.
41eelu édition bu màggalu ñaari rakk yi ci diwaan Ndar Géej dina may nag kilifa yi ñu daal di delloo njukkal Serigne Touba, wax itam liggéey bi nga xamante ni def na ko ci yoon wi. Serigne Abdou Hakim Mbacké nag la ñu tànn ren jile mu doon parrain bi.
Wàllu tàggat yaram dañ koy tàmbali ak Jeux olympiques yu Rio ak résultat ak calendrier athlète sénégalais yi ñu war a yëngu ci wàllu basket, judo, canoë kayak ak it yeneen jongante demee ni marteau. Waaye it athlétisme ñu ciy xaar kii di Amadou Ndiaye, altine moom la fas yéene kon yëngu. Lambit ña nga ca loole lépp. Kon fan la ñu ci tollu gannaaw ba ci wàllu judo ñu éliminé kii di Hortense Diédhiou ak ku ci ne daal lañu fa nga toll ak la ñuy séntu ca ña ca des. Dañ ciy jokkoo foofee ca Rio ak Babacar Ndaw, moom mooy ndawal ko Futurs Médias foofee mu war mu ñuy toppal Jeux olympiques yi. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné.
Babacar, waxtu yi lu ñu mën jàpp ci athlètes yi foofee ci lu jëm ci résultat ak calendrier yi ci ñeneen seen dugg si?
Waaw, li ñu mën a jàpp ci résultat mooy déjà ci 22 athlètes yi équipe nationale yi délégation Sénégal andi woon fii ci Rio, ñaar yi éliminé nañ leen, muy kii di Hortense Diédhiou ci judo, moom démb nañ ko éliminé ci moins de 57 kilos yi. Benn ndaw bu ñuy woowee San Verhagen moo ko éliminé ci benn ippon démb. Ki ñuy wax tamit Jean-Pierre Bourhis, moom tamit éliminé nañ ko barki démb ci canoë kayak slalom. Basket bi tamit, jigéen ñi wàcc nañ, joué nañ ñaari match, mu dese leen ñeenti match ci seen poule. Ñaari match ñu joué mooy bu njëkk bi contre États-Unis, ñu ñàkk ko. Démb bi ci topp mooy contre Chine, boobu tamit dañ ko ñàkk, ngoone. Tey nag li ñu mën a jàpp ci programme bi mooy tey benn Sénégalais rek mooy wàcc, mooy ki ñuy woowee, nu mu tuddati, balal ma tur bi moom mooy xaw a rek, Alexandre Bouzaïd. Voilà, Alexandre Bouzaïd mooy wàcc tey ci escrime, moom mooy wàcc ci fii ak 2 waxtu. Donc li ci des, yeneen athlètes yi ci topp, mën nañ jàpp ci nga xam ne mooy natation, Mbaye Ndiaye dina jàll jeudi, Awali Ndiaye jàll vendredi àjjuma. Marteau bi, lancer marteau, Ami Sène mooy jàll samedi. Athlétisme bi ci li di ñëw, donc 400 mètres la Amadou Ndiaye di ñëw. Mu des ñu def wàllu bëre, Adama Diatta ak Isabelle Samb, ñoom àjjuma ak alxames jeudi semaine jeudi ak vendredi semaine bi di ñëw, moom ci lañuy jàll. Kii mujjee jàll nag mooy taekwondo tamit, Balla Dieye, moom tamit semaine boobu lay dernier deuxième semaine bi lay ñëw. Donc li ñu mën a jàpp à part ñooñu mooy basket bi nga xam ne tamit suba am nañ seen troisième match contre équipe bi di Canada. Suba ci guddi lay doon, 20h45 le coup d'envoi bi.
En quelques mots rek, Hortense Diédhiou, gannaaw ba ñu ko éliminé ci wàllu judo, dafa dugg si rek ñu éliminé ko, mi ngi naqarlu tam ñàkk jàppale ci kilifa yi. Xëy na taxawaay bi war bu ñu ko amoon du ñàkk mu weesu fi mu toll ci compétition boobu.
Waaw, moom joytu na ñàkk taxawaay bu ko état Sénégal ñàkk taxawu doon, joytu na ko lu bëri, parce que boo seetloo pour mu agsi fii JO, pratiquement 3 jours voyage la def, parce que mu ngi quitté Dakar mardi, mu ngi quitté Dakar mardi, def escale Éthiopie, Addis Abeba, fa la fanaan, mu xëyaat le lendemain dem Angola. Mu waroon fa quitté directement, mais apparemment bi yoon le lendemain lañ ko la waroon jàllaat, mu war a fa fanaan yeneen 48 heures, yeneen 24 heures yoo xam ne mayuñu ko mu dugg ci biir dëkk bi, parce que comme Angola boo amul visa duñ la, même bu dee transit duñ la may nga jàll comme ni ñu ko waa Addis Abeba mayoon. Donc mu nekkoon ci cas boobu, moom ak kii di Amadou Ndiaye ak kii di Awadi Ndiaye bu natation. Donc ñoom ñett ak seen directeur technique national yi ci benn espèce de bureau daal lañ leen tëjoon foofu ci aéroport bi pour ñu mën a fanaan ba xëy le lendemain, ànd ak ñu desaat ci délégation mooy basketteuse bi leen fekk ci woon ñu quitté Dakar mercredi. Donc xam naa xëy na loolu jot na ko métti bu mu àggee fii. Ñu ngi joytu tamit le fait que may ñu ko coach am, entraîneur am bi mu doon liggéeyal toute la saison, defuñu ñëw tamit pour defuñu ko bi bokk ci délégation pour ñu mën ko fi gunge. Donc moom mi ngi wax ne bi ñu ñëwee ba fii toll ak koo xam ne ci combat bi xëy na bu fekkoon coach am mi ngi fi woon, dina ko mën a canaliser ne ko defal ndànk wala dem demee. Loolu daal bokk na ci li mu joytu, même si reconnaître na ne fédération, ministère des sports jox nañ ko xaalis bu takku, mais veille départ am lañ ko jox, te loolu amul njëriñ, parce que nee na xaalis bi ñu la ko jox pour préparation la ñu jox, yàgg na leen jox plan de préparation.
Mais dafa mel ni dañ ko yéexal, soofantal ko ba compétition bi commencé. Loolu daal bokk na ci li mu trop. Te bii boo seetloo, bii mooy boo moytuwul mooy doon mujjee participation am, parce que moom bokk na ci rare sénégalais yi nga xam ne participé nañ ci ñeenti Jeux olympiques. Ñeenti Jeux olympiques yi passé yëpp, ñu ci 2004 Athènes, 2008 Pékin, 2012 Londres, ba ci ren ji 2016 ci Rio.
Waa kay Babacar, ñu lay gërëm bu baax ci leeral yooyu. Babacar Ndaw Faye moom di ndawal Groupe Futurs Médias foofee kon ca Rio. Beneen doomu Sénégal ca Brésil, Chérif Younous Samba lay wuyoo. Moom nag ci beach volley bu Qatar la bokk. Nee na du kon bañ wala sofantal gu muy sofantal drapeau Sénégal, waaye dafa di rek koo xamante ni da doon dundu bëgg-bëggam ci wàllu ndawam, mu di passion ma loolee di kon beach volley. Ba mu gisee nag situation beach volley xëy na fii ci Sénégal ni demeewul noonu, ca la demee foofee ca Qatar. Mu mel ni foofee di ma nga fay def lu am solo ci jongante yooyu. Ma nga cosaanoo kon ca Jàmmalaay. Chérif Younous Samba waxtaan na it ak kii di Babacar Ndaw, ñu teewlu ay kàddoom.
Jàngi beach volley Jàmmalaay, parce que Jàmmalaay foofu ba may doon xale, ba may am 8 ans laa commencé di jouer beach volley. Donc ñëpp suñu koñ ñëpp beach volley lañ doon def. Après ma commencé di parce que man chaque vacance rek laa ko daan def. Donc après vacance may dem jàngi. Donc ma commencé di ko def, di ko def ba may am 18 ans, 17 ans. Après ñu proposé ma ñëw foofu, ñëw Doha. Après ma ne leen pourquoi pas, parce que équipe nationale dafa amoon quelques problèmes, donc financement ak projet yi yenn yi eggul, donc gars yi yëpp lépp nañu arrêté. Donc je me disais que sama wërsëg peut-être nekkul fu ma jouer équipe nationale quoi. Ñoom du ñu waa fii, mais dañoo ñëw pour accomplir seen rêve, parce que sama partenaire su toogoon Brésil fii du mos a jouer genre compétition yi, parce que Brésil dañoo bëri compétition. Man mii nag sama dëkk dañu am problème financement, spécialement si beach volley. Xamuñu sport bi nu mu neexee ak lu mu leen mën a respecté. Dëkk yu bëri sport bi moo tax ñu respecté leen. Donc je me disais que peut-être man sama rêve laa mën a accomplir, et après gars yi ñëw woo ma ne ma ni dañuy ñëw ñu accomplir sa ñu réaliser sa rêve. Donc je me suis dit pourquoi pas. Après ma dem, léegi sama rêve commencé di réaliser wu, parce que 2012 maa ngi fàttali Jeux olympiques yi, dama toogoon di ko seetaan. Léegi mun naa ne 5 ans après maa ngi fii di jouer Jeux olympiques 2016. Donc maa ngi koy sant Yàlla.
Ñu dem ba kon fële ca Joal Fadiouth, ministre conseiller Youssou Ndour moom daal dina fay yóbbu lu équipement bu am solo, daal di ko fay séddale nag ASC nekk ca Joal Fadiouth. Ca cérémonie ba, délégation ba daal dinañuy xamle it ni la leen ca dugal weesuwul kon dimbali ndaw ñi ba ñu dund ñoom it seen passion, ñu suqali it lu jëm ci tàggat yaram woowee ñuy yëngoo. Maire ba ka ko doon représenté ak coordonnateur ASC yi bii jëf rafetlu nañu ko. Aïssatou Paye Fall moo ñu koy nettali.
Diggee bor la, ministre conseiller Youssou Ndour firndeel na ko. La mu diggee woon sa centenaire u commune bu Joal Fadiouth def na ko, mooy ne jël ASC yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune bi yépp, jox leen ay lot d'équipement sportif. Lu toll nag ci 44 ASC équipé nañ leen.
Équipement yaa ngi nii seen kanam. Jëloon na ay engagement kanamu gor yi ngeen doon ne leen ne man damay jàppale pour que Joal Fadiouth nekk commune bu ñu gën a ràññee ci Sénégal. Mu waxoon leen ne pour jigéen ñi dinaa leen jàppale, def na ko. Am na benn fonds de départ bu 1 million de francs CFA bu ñu dugal ci benn compte ci banque.
Premier adjoint au maire bi nag di rafetlu bu baax mbir mi ni mel.
Youssou la mu waxante woon ak ñun yëpp mu ngi ci yoonu def ko. Li mu indi yëpp ci coobare boppam lay woowee mami ne ko nangam te seet leen ni mu rafetee, jël leen ASC yi ngeen waxal ma ñëpp, bu leen bàyyi benn ASC. Loolu yombul. Di ko jaajëfal li mu mën ren, yàlla na ko mën ay déwéni déwéni déwén.
Yëg-yëg bi nag ak fonk gi laal bu baax ki nga xamante ne mooy coordonnateur bu ASC bu commune bu Joal Fadiouth. Moom nag mi ngi woo ndaw yi ngir ñu wàññi violence bi ci nawetaan yi.
Ñuy gërëm Youssou Ndour ci lu mu def.
Yaakaar naa ne émergence commencé na. Ku commencé ci ndaw yi, yaakaar naa ne bëgg nga émergence. Donc ndaw yi bu ñu demee ba kontaan, yaakaar naa ne dañ gën a am motivation, gën a góorgóorlu Nawetaan lu ñu ko waxee mu gën a am nawetaan sans violence, parce que nawetaan li ko yàq loolu kese la.
Ci cérémonie de remise de don boobu nag, ay jigéen ñu ñuy tuddee Maman Kalbas, ñoom it bay nañu seen waax ci cérémonie bi. Ñu jël sax benn way jagleel ko kii di ministre conseiller Youssou Ndour.
Ci yéenekaay yi la ñuy dal ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Au Conseil des collectivités territoriales gi ñu bëgg a taxawal ci réew mi, ci tas réew mi la jëm. L'Observateur nañu amu ci sikki sàkk. Investiture gi ñu war a def, mu di ku ci nekk ci ñi ko séq tànn ña la war a teewal ci yëf yi, loolee moo jur coow, mu di ci ñi fare ci nguur gi, di ci ñi fare ci kujje politique gi. Yéenekaay bi di L'Observateur nañu du ko tàyyi, xëy sol aw dàllam wër réew mi ngir xool fu ca nekk ak la fa xew. Ca diwaanu Ndar la njëkkee. Lam fa gis moo di foofee Benno Bokk Yaakaar ga fa nekk ci ay primaire la ñu jëm ngir mën a tànn seeni candidat. Ci diwaanu Tëngéej, journal bi nañu APR, mu di parti Macky Sall bi, ñoo ngar daajoo ñaari siège titulaire ya fa nekk, ñoo ca teg loxo. Fu ci mel ne ci diwaanu Pikine, Parti démocratique Sénégal ak APR ga foofee, yéenekaay bi nañu dañoo jàpp ne ba léegi ñoo ngi ci élection locale yi. Nga dem fu ca mel ne ca Guédiawaye, yéenekaay bi nañu fa la raay ba téene ne foofee lépp 30 candidat am na fa. Diwaanu Thiès, parti politique ya fa nekk dañoo tagga témbe. Fu ci mel ne ci diwaanu Matam, yéenekaay bi nañu fantasirook féewaloog tibbantey tànk ga fa ñee jàppal tànk APR nekke, foofee la kujje politique gi fas yéene jafandu ba dox ci seen kaw. Ay Muts Daf mi maire bu Kanel xëy di leeral ci L'Observateur li indi féewaloo gi ñàkk juboo gi ci seen biir foofee ca Fuuta. Monsieur le maire nañu li ñu fare ak Farba Ngom te nëbbuñu ko moo neexul ñenn ñi. Daouda Dia mu nañu tey ji la cenc mayen, waaye àndoon na ci la ñu waxtaane woon ba yeewat ci assemblée générale bu maire yu département bu Kanel. L'Observateur des ba tey ci waajtaayu élection au conseil collectivité locale yi ak la am ca fu ca mel ne diwaanu Kaffrine, Koungheul ak Mbirkilaan. Foofee yéenekaay bi nañu gaañe ñoo ngi ci féewaloo ak xeexoo. Populaire nañu lu jëm ci tànn candidat yi war a dem ci élection au conseil collectivité territoriale yi, li am ci langu nguur gi fa la bët yam. Investiture de toutes les divisions ci Koungheul, waa ji di Yaya Sow moo fa dëkkee xaxar ak jébaane ma Yacine Camara ak Assane Diop. Ca Kaffrine moom gaañe ci wérante kurpañ la ñu toll ndax ñàkk juboo ci conseil yi. Élection au conseil collectivité territoriale yi, Le Quotidien jàppe ko deuxième tour élection locale yi. Gox yi ñu gën a tegi gët nag, journal bi nañu bokk na ci Ndakaaru, Bambey, Thiès ak Ziguinchor. Ousmane Tanor Dieng mi ñu bari jàpp ne mooy jiite ji au conseil des collectivités territoriales yi, yéenekaay bi nañu démb ba mu demee doon seeti Aïda Sow Diawara ma ñu fiitaloon ci Afrique du Sud, fa la xamle moom saa ngeeña ne candidat lay doon. Bu gajee nag la des ma nga ca loxoy Macky Sall. La Tribune nañu ci au conseil des collectivités territoriales yi fa la APR nar a xutti ko ne mbirum bopp sa bopp la waa parti nguur gi bëgg a doxalee. Fu ci mel ne ca Tiwaawoon, journal bi nañu ñaxtu yaa nga ne fa kur. Ca Podor moom Abdoulaye Daouda Diallo la ñu fa joxat bi baaraamu tuuma, nee nañu lu jin njaaga mooy njàkk moo nar a yàq yëf ya, ndax ndaw si mu tànn def ko candidat gaañ ñi bëgguñu ko te ànduñu ci. La Tribune nañu responsable APR ya ca Podor nee nañu kii di Abdoulaye Daouda Diallo li mu def tegu ko ci yoon te aw doxalinam du doxalinu nit ku mat. Ndaw si mu tànn moom Abdoulaye Daouda Diallo nepp candidat bi muy xëccoo poste vice présidente bu conseil départemental ba da koo ñàkk-ñàkk gu bon. Papis Montang Sonko bu ko gère nañu ci biir enquête dina kay au conseil collectivité locale yi faw dañuy fexe ba moom ay jeunes, faw ndaw ña dañ cay bokk. Coordonnateur bu COJER bu Ndakaaru di Papis Sonko jóge ci loolee dal ci ndaw mu di jeunes yi bëgg ministre Mame Mbaye Niang dugal politique ci vacances citoyennes yi. Mu ne ñu ci enquête dina kay loolee jarota sax xalaat ne vacances citoyennes yi ngir jeunes yi réew mi yëpp la, daray politique waru ci am. Bu dee looloo tax ñuy dogale cortège bu vacances citoyennes yi ak di takk ay sagar yu xonq, def nañu lu ñaaw. Li nar a ñaaw mi ngi ci Sud Quotidien, mu di loi bi jëm ci raxasaat kàggu gi ñu dëxëñ sarti woote yi. Sud Quotidien nañu loi boobee yóbbu nañu ko démb ci Assemblée nationale en procédure d'urgence ngir député yi sëgg ca càmbar ko. Loi bi nag moo nar a yokk ci xar mi karaw. Maître Abdoulaye Babou mi yore kàddu parti yi farewul fenn, ñu naan leen pôle des non alignés, ni ci xët mu njëkk yéenekaay bi projet de loi beeg ni ci nguur gi doxalee dafay firndeel ne nguur gi fu laalul benn yoon ñi séqoon waxtaan yooyu. Direct Info xëy ci armeel yi waa APR suul Parti démocratique Sénégal. Nee nañu APR rey na PDS ba mu dee, mi ngi ko rayee ci ab dil. Yéenekaay bi teg ci di laaj ndax Idrissa Seck mi doon wax waxi dil ci diggante APR ak Parti démocratique Sénégal ndax amul dëgg ci seen kaw. Ci kaw loolee ma dellu waxaat ci coowal traque des biens mal acquis, mu di topp gi ñu topp teranga ju lewul. Le Soleil nañu ministre de la Justice, garde des Sceaux di maître Sidiki Kaba démb janoon ak taskatu xabaar yi ngir doon waxtaane ak ñoom tolluwaayu yoon ci réew mi. Fa la xam lee ne duñu teggi seen tànk ci traque des biens mal acquis, mu di topp gi ñu doon topp teranga ju lewul, dañu koy wéel, dañu cey dem ba jeex. Anki dina kaay nañu état bi bàyyeegul Karim Wade. Le Témoin moom it xëy xibaar boobee, mu di li ministre de la Justice di maître Sidiki Kaba ne dañuy delloo buum ca boy boy ba, dañuy delluwaat ci traque des biens mal acquis. Le Témoin nañu moom ministre bi sax ca ndaje moomee la xam le ne am na 27 milliards yu ñuy jot a dabu. Libération xëy ak ñun ci marché bu ñu joxe woon ba noppi dabuwaat ko, marché 3 milliards ak genn wàll jëmoon ci defaraat stade régionaux yu Kaffrine, Kédougou ak Sédhiou. Libération nañu gaañu ñoo def seeni tappale ba jël marché bi jox ko benn waay bu ñu naan Mbay Fay bu CSTP.
Ci lu àndul ak genn leeraange, ñu dem kalaame ji ko ci ARMP. ARMP def ko mbirum kas-kas, maanaam kase tout.
Ngërëm ko Mamadou Mohamed Ndiaye, jaajëfal leen bu wér yéen ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30, 20h ci yeneen i xibaar. Yendu leen jàmm ak programme Télévision Futurs Médias.